Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen wax ne yéen a ngi seen biir seen si la Ndanane Techno. Astuce bi ma leen indil tey nag, astuce la boo xamante ne si yaakaar naa dina amal ñu bari njariñ, muy naka ngay def ba connecté ci benn wifi te kenn du la wax code bi ci lu yomb. Bu fekkee da ngaa dem ci ak kër, comme par exemple li xew léegi mooy borom réseau yi, comme nga xam dañuy ñëw ci kër installé seen wifi, bu weer dee nga fay leen, dañuy ñëw dugalal leen code bi dem, kenn du ko xam. Nga ñëw ci kër gi bëgg a connecté, ainsi de suite, te kenn xamu ko ci kër gi, mën nga cee connecté sans ñu la koy wax. Astuce boobu la leen bëgg wan tey, naka ngay def ba connecté ci wifi boo xamante ne si kenn waxu la code bi. Waaw, yomb na trop. Ajo ñu dem.
Kii ku bees nga ci chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga bës abonné, bës cloche de notification bi, bës like ngir di mën a am bépp vidéo bi jàll ci chaîne bi. Merci.
Waaw, d'abord da ngay fexe ba jël benn téléphone boo xamante ne si mi ngi connecté ci wifi bi. Waaw, benn téléphone boo xamante ne ci wifi bi lay connecté, moo xam téléphone ku mën doon, mais nag na nekk téléphone yu bees yi, lu mel ne Android 9, 10 ba jàpp 11 jëm kaw. Ah, léegi da ngay jël téléphone kooku nga dugg ci biir, par exemple nga dugg ci biir wifi boo bësee nii téye wifi bi, boo ko bësee téye, soo ko bësee téye dañ la indil turu wifi yi. Léegi gis nga su ma bësee instant bi nii wifi bi mun ma jee connecté. Waaw, wifi bi mun ma jee connecté ndax xawma code bi. Léegi pour ma connecté ji lu yomb lay doon. Léegi man damay ñëw fii nii, bu fekkee appareil yi nga yor da nga gis fi benn genre plus wala benn kii nii, lii nii fii ngay gis nii, comme wifi bi nekkee nii fii bind ajouter un réseau bii, da nga gis benn genre plus wala kii. Android yu bees yi nag ñoo ko mën. Léegi fii nii fi ngay bës. Léegi bu bësee dana la mel luy photo. Léegi yow nga teg sa téléphone, léegi nga jël téléphone ki nga xamante ne si moom moo am code wifi bi. Waaw, téléphone ki nga xamante ne si moom moo am code wifi bi. Waaw, nga dugg ci téléphone moom it ci wifi bi.
Waaw, par exemple jël naa téléphone ki nga xam ne mooy connecté ci wifi bi. Léegi nga def nii moom it nga bës téye, soo bësee téye léegi wifi bi mi ngi nii, déjà téléphone bi mi ngi connecté ci wifi bi, yaa ngi gis. Léegi ni may def mooy fekkee téléphone bii la, soo okkee rek, soo okkee da nga gis benn scanner, gis nga scanner bi moo nekk nii. Gis nga am na téléphone yoo xam ne nag pour nga gis scanner bi day am fii lu mel ne 4 carré nii, 4 carré yooyu moom ngay bës, boo bësee rek muy indil scanner. Mais daal boo waxee ba indi scanner bi nii, fi nga duggoon yow mooy foofu nga duggoon ci ajouté boobu noonu, boo duggee da nga ñëw rek nga tiimale ko ci scanner bi, comme ni ñu envoyé xandeer wala yeneen yi rek, comme ni ñu envoyé, da nga koy tiimale rek mu récupérer affaire bi. Doo dugal dara, doo dugal code, doo dugal dara, da ngay def nii mu récupérer rek, connecté ci wifi facilement. Te bu la neexee boo paree mën ngaa génnee code wifi bi. Waaw, bu fekkee xam nga ni ñu koy génnee, bu fekkee xamut defal naa ci vidéo, bu ko defee boo liggéey nga mën koo dugalal sa bopp, wala lii sax moo gën a gaaw dugal code, doo fi nekk di bind di def dara, da ngay def nii rek mu récupérer affaire yi.
Kon gis nga déjà téléphone mi ngi nii, récupérer na ko, mu ngi ci instant bi mi ngi ci connecté te binduma dara, damaa ñëw rek dugg fii rek ñëw tiimale ko ci téléphone bii mu récupérer kii bi. Yaakaar naa di ngeen comprendre astuce bi. Di leen wax ngeen wéy di abonné, aimer, partager vidéo yi sama gars yi ci beneen astuce incha allah. Jaa ngeen jëf sama gars yi, jaajëfate.